Maaleykum mbokku internet yu IYAT TV ak ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp ba tey ci Télémédia, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, di ñëwaat comme niñ koy defee jamono bu nekk, di ànd ak yéen ci jàngat yi nga xam ne dañ koy faral di ànd ak Serigne Madiama Niang ci waxtaanee li nga xam ne moom mooy xew-xew réew mi. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci biir waxtaan wi. Bisimilah, sëñ Madiama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Sëriñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom ñuy topp ci IYAT TV. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci IYAT TV, di fas yéene rek indi sunu ay jàngat ak sunu ay gisin ci kem niñ koy defee ak comme niñ koy defee ci jamono ju nekk ak ci semaine bu nekk, ci li nga xam ne moom mooy tolluwaayu réew mi. Nga xam ne képp ku dëkkee ci réew mi ak képp koo xamante ne si askan wi ñor na la rek, war nga koy ittewoo, ndax wax nañ ne man lam yahtamma bi amril muslimina fa laysa minhum. Koo xam ne ittewoo mbiru askan wi, mbiru jullit ñi, nee na kooku bokkoo ci ñoom. Waaw, kon ñu ngi lay nuyu baax baax, di nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp.
Jërëjëf sëñ Madiama ci nuyoo bu am solo boobu. Dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moom mooy li ñu bëgg a njëkk a waxtaane, jëme ko ci mbirum dialogue bi nga xam ne ba tey ñi ngi ci gën a insister, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko initier, muy waa Benno Bokk Yaakaar. Ñu gis ñu ci wax jamono bu nekk ngir Ousmane Sonko bëgg mu teew ci loolu nga xam ne mooy dialogue bi, waaye moom it mu mel ni koo xam ne daal narut a dem ci dialogue ba. Naka nga gisee wax ji nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko bu yàggul ci ne dialogue bi moom daanaka amalu leen solo, ginnaaw njiitu réew mi nee na lépp jàmm fi mu toll nii?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Man sax bu ma digloo discours bi nga xam ne mooy discours président Ousmane Sonko, mooy discours bi nga xam ne wala conférence de presse bi nga xam ne moom la def, wala point de presse sax, ci altine bi jàll bu ma juumul, nga xam ne mat na 2 waxtu ci boo boolee version française bi ak li nga xam ne mooy wolof bi. Day mel ne président Ousmane Sonko moom waxul dëgg-dëgg ne moom du dem ci dialogue bi. Moom dafa teg ay conditions, dafa teg ay conditions. Conditions yi mooy ki nga xam ne mooy woote dialogue bi, di njiitum réew mi, moom ci boppam amul sañ-sañu laajaat réew mi. Maanaam troisième candidature bii nga xamante ni si ca lay dox ngir jëm ca. Loola da caa war a renoncé wu. Kon la ca jiitu mooy charte ba ca njëkk ngir dialogue mën a am, mooy moom day saxal ne renoncé wu na ci li nga xamante ni si moom mooy troisième candidature am. Beneen bi ci tege mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy les détenus politiques, ñi nga xamante ni si daf leen a jàpp, ñu nekk ay prisonniers politiques, ñooñu mu libéré leen, bàyyi leen. Loolu mooy ñaareel bi. Beneen bi ci tege mooy ñi nga xamante ni si ñoom ñoo am yéeney bokk ci élection yi, mu bàyyi leen ñu bokk. Maanaam galgal yi nga xam ne moom lay teg ngir lan? Ngir éliminer leen, loolu mu teg ko ci suuf. Loolu mu teg ko ci suuf. Beneen bi ci tege it mooy jëmmi président Ousmane Sonko day mel ne ki saxal na ne dialogue bi moom daa am lu ko tax a jóg. Li ko tax a jóg mooy jëmmi éliminer candidature Ousmane Sonko. Loolu benn la ci. Beneen bi ci tege mooy valider troisième candidature bu njiitu réew mi. Kon daanaka boo seetloo li Ousmane Sonko tegoon, muy condition yi mu tegoon ngir dialogue mën a am, te condition yooyu daanaka mooy jubluwaayu dialogue bi. Ba tey foofu mën nañ faa tënki rek ne kon Ousmane Sonko moom nee na du dem ci dialogue bi. Te mooy li nga wax, mooy Ousmane Sonko moom kon dialogue ba moom du fa teew, du fa dem. Man nag loolu daa doon loo xamante ne si Sëñ Fallou, dama cee ànd bu baax a baax a baax, te yaakaar naa it ñu baree baree bari ñi nga xamante ni si dëgg ñor na leen, ñuy topp réew mi ak ni fi politique di doxee, ak ki jiite réew mi bi mu ko jiitee ba léegi ni muy doxee ak réew mi, ñoom ànd nañ ci bañ a demu Ousmane Sonko ci li nga xamante ni si moom mooy dialogue bi. Ndax dialogue la boo xam ne dialogue gu tappale la.
Dialogue la boo xamante ni si ñun ñëpp xam nañ ne ki koy wootee gëmu ko. Ki koy woote moom gëmul dialogue bi. Ndax woote na fi ay dialogue ay 2000 xawma nangam, woote waat ko ay 2019, ay nangam ak nangam, yooyu yëpp am na lu ko taxoon a jóg. La ko ca taxoon a jóg ba mu ko amee rek jeex na tàkk. Yi nga xamante ni si moom mooy ay mbir yoo xam ne opposition bi moom lañ tegoon. Maanaam yooyu moom da koo jël sànni ko nële. Nga xamante ni si moom yooyu dafa gis ne moom yii nii moom du maslaxaam. Yii ay mbir la yoo xamante ne si mën na caa sukkandiku ba léegi moom di téye opposition bi. Yooyu moom da koo jël sànni ko fële. Te bi ci des mooy ki jiite réew mi du nituk dialogue. Loolu moom ku naan Ousmane Sonko daa war a dem cib dialogue wala bokk ay Benno Bokk Yaakaar di ko woo, Ousmane Sonko moom bu demee ci dialogue bi day bett ñëpp laa la mën a wax. Ousmane Sonko day bett ñëpp, ndax kii woote dialogue bi moom daa nekkut nit ku ñuy dialogueel. Maanaam moom jëmm la joo xamante ni si li mu xam mooy rapport de force. Rapport de force daa doon gis nga dialogue bi li tax mu di ko woote. Bokk na ci mooy dafa nekk ci point de faiblesse. Donte mi ngi jéem a wax naan waaw moom soxlawu ko, waa opposition bi ñoo ko soxla, waaye ñun ñëpp xam nañ ne dafa nekk ci point de faiblesse. Xam na ne askan wi bàyyi nañ ko, génn nañ ci moom. Beneen bi ci tegee, xam na ne communauté internationale ñi ngi bàyyi xel Sénégal. Beneen bi ci tegee mooy les investisseurs ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ci réew mi di ciy def seen alal muy juraat dara, ñooñu defatuñ seen alal ci réew mi. Yu baree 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 bari dajee na. Beneen bi ci tegee mooy image am sur le plan international, image boobu yàqu na. Yu baree bari am na, mu gis ne moom nekk na ci point de faiblesse. Ba tax mu bëgg woo opposition bi ne leen nañu dialogué. Bu ko defee wan bitim réew ne leen ah, ñiy wax ne réew mi amul jàmm, damaa def ni opposant yi, damaa def nangam, damaa def nangam, gis ngeen ne mbir yi mi ngi nii, maak ñoom ñi ngi ci jàmm, dara du doxul suñu diggante ak yu mel noonu. Loolu nag Ousmane Sonko xam na ko bu baax a baax. Te Ousmane Sonko wax na lu am solo, mooy dafay mel ne ki bu ñu seetloo ki jiite réew mi daa doon nit koo xam ne moom dafay dox ci xeetu chantage.
Chantage.
Waaw, te Ousmane Sonko wax na loolu. Mooy am na ñoo xamante ne si ñoom seen problème ci ay élection mooy parrainage. Mu ne leen na ñëw leen dialogue yi, bu ko defee yéen moom amul problème, dinaa fexe nu ngeen demee ci élection yi. Bu fekkee parrainage rek moo leen téye. Am ñoo xamante ne si ñoom yoon daf leen condamné ne mënatuñoo bokk ci ay élection. Te mooy ku mel ne ki sant Sall, Khalifa Sall, ak ku mel ne ki Karim Wade. Léegi ñooñu ci boppam it mu ne leen kaay leen ñu dialogué, bu ko defee yéen dinaa leen defal loo xamante ne si mooy waral ngeen mën a bokk ci élection yi. Yooyu yëpp dafa doon yoo xamante ne si ñun ñëpp xam nañ ne kon moom daa am loo xamante ne si moom lay chantage nit ñi. Ku mel ne ki Ousmane Sonko nag, boo gisee dossier judiciaire yi am, nga xam ne ay tappale la, muy bi nga xam ne mooy waa ji sant Ñang ak ndaw si, yooyu yëpp ñun ñëpp xam nañ ne ay tappale la ak niñ koy tegalee. Mooy lan? Mooy dafay teg pression Ousmane Sonko ngir chantage ko ne ko dak boo ñëwul dialogue, bu boobaa dossier yi moom du mën a teggeeku, dossier yi moom jamono bu nekk dama koy gën a taral, dama koy gën a dëgëral ak yu mel noonu. Waaye nag Ousmane Sonko wax na lu am solo, mooy li mu wax ne question de dignité la. Gis nga sëñ Fallou, kàddu googu bi ma ko déggee ci Ousmane Sonko, kàddu googu am na lu mu def ci man, daanaka samay rongañ génn.
Question de dignité.
Dignité. Gis nga nit ñu baree bari ñi ngi ci kaw suuf di dund.
Waaw waaw.
Maanaam bu alal taxawee, ndaka noonu ku leen ëpp doole bu taxawee ñu jaay seen dignité. Waaw, moo tax Ousmane Sonko daa doon jëmm joo xamante ne si man waxuma la au-delà de politique, waaye ci wàllu diine sax daa bari lu baree baree bari loo xamante ne si nit ñi mën nañ koo jànge ci moom. Ci wàllu diine rek laa la wax. Nit mën naa jànge ci moom, jële ci moom loo xamante ne si lu ama am solo lay doon, loo xam ne dana ko jariñ ci àddunaam, jariñ ko ci àllaaxiram. Waaw, ci lu wér a wér.
Comme lu mel nan noonu. Comme lu mel nan noonu.
Waaw, benn Waaw, xam nga yonent bi bu ngeen di sàkku dara, bu ngeen di sàkku dara, na ngeen ko sàkku ci seen dignité.
li mu wax ne dignité rek te loolu tamit est-ce que mënuñu ko
Gis nga sëñ Fallou, boo ma doon jox ay milliards, te milliards yooyu jot gi ma ciy jot day waral ma di la toroxlul, day waral ma di la tagg, day waral ma nangam ak nangam, nga xamante ni si daal moom man damay jaay sama bopp doo ko mën a jot ci milliards yooyu. Bu boobaa milliards yooyu jëru ko, te milliards yooyu bu ma ci jotee daa nekk mën naa laa wax ne dëgg-dëgg du ay milliards yoo xamante ni si yu may sagal lay doon, ndax damaa jaay sama dignité ba pare. Fulla ak fayda moom bu ko nit ki ñàkkee amatul dara. Fulla ak fayda bu ko nit ki ñàkkee amatul dara. Dignité nag da caa bokk, mooy nit koo xam ne dafa am ay principe di ko doxee. Principe yooyu léeg-léeg ay chantage ñëw ngir lan? Ngir mu bàyyi principe yooyu mu nekkoon.
Ousmane Sonko nag daan ne moom ay principe am du ko bàyyi. Man jàpp naa ne taxawaay bu Ousmane Sonko am mooy taxawaay bi nga xamante ne si moom la ñëpp war a am ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woo. Ndax ki leen di woo gëmut lim leen di wooyee, maanaam moom daf leen a bëgg a woo, exploiter leen politiquement, jëlaat leen sànni leen. Am na lu mu bëgg loo xamante ne si moom fi mu ne ñemewu koo wax, te xam na ne Sénégalais yi ñoom pare nañ ci moom. Bu ko defee nag mu jéem a exploiter opposition bi. Ngir lan? Ngir am loo xamante ni si moom lay bëgg. Te loolu jàpp naa ne askanu Sénégal waruñu ko may.
Tey ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom pare nañ pour dem ca, muy Khalifa Sall ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa PDS ak ñenn sax ci opposition bi, ñooñu nga xam ne pare nañ pour dem ci, ndax ñooñu tamit da nga leen di àtte comme même Ousmane Sonko rek?
Gis nga sëñ Fallou.
Waaw.
PDS moom duñu ay opposant. Man xam nga lan laa gëm, sëñ Fallou? Mooy ñii di PDS, ñii di PS.
Pourtant ci opposition bi lañ nekk de.
Waaw, dama déedéet, PDS moom nekkuñu ci opposition. Loolu moom li tax ñu naan opposition.
Waaw.
Li tax ñu naan opposition. Loolu moom leer na Sénégalais yépp ne moom waa PDS nekkuñu ci moom. Waa PDS moom man na maa wax
ni leen gisee ci plateau yi duñu wax, dañuy dal ci kaw Macky Sall di contester bilan am, te loolu nag buñ ko jëlee ci opposition tamit.
Déedéet, déedéet, PDS loi boo xamante ne si ñoom waa nguur gi indi nañ ko ca Assemblée nationale bi.
Waaw.
Ñoom ànd nañ ca, ñoom wote ko. Xam nga loi sax bu fekkee dafa jural njariñ askan wi ñu wote ko, amul problème.
Waaw.
Waaye am na loi yu ñuy woteel nguur gi yoo xam ne amul benn njariñ. Beneen bi ci tege mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi, loi bu ñu indi teg ko fa, ñoom ñu daal di dàq loola. Man dama jàpp ne dialogue bii ñuy wax sax, ni ko ndaw si sant Touré waxee, mooy jëmmi PDS ci boppam.
Mimi Touré.
Daanaka mënees naa wax ne moom moo woote dialogue bi.
Bëggoon naa ko laaj sax parce que waxoon na ko jamono.
Man loolu laa gëm, loolu laa gëm, loolu laa Loolu laa gëm.
ci conférence de presse am bi.
Xam nga lan moo tax? Opposition bi yépp ñoom dañoo gëm ne ci seen kàddu, jëmmi ki jiite réew mi warul déposer waat candidature am.
Waaw.
Ba am na lu ñuy tuddee F24.
Waaw.
Force vive de la nation xawma.
Waaw.
Léegi ñooñu
Plateforme bu bees bi ñu taxawal noonu.
Nangami téeméer ak lu teg ci ay mouvement ak ay parti politique, ñoom dem nañ signé daan ne ñoom ànduñu ci troisième candidature te dañ koy xeex.
Effectivement.
Beneen bi ci tege mooy am na ay articles yoo xamante ne si yuy gàllankoor ay ñu bëgg a bokk ci ay élection la, loolu dañ ko war a dindi. Beneen bi mooy dañoo war a libérer les détenus politiques. Est-ce que loolu dégg nga PDS bokk ci? Ñoom li ñuy layale mooy Aminata Touré bu bokkee ci nangam duñ ci bokk. Te ñoom leer na leen ne seen digganteeg Yàlla ak seen digganteeg askan wi, maanaam Aminata Touré defu leen dara. Maanaam ki leen def dara moom mooy njiitu réew mi, ndax Aminata Touré lam doon def ca waa ji sant Wade, ñoom dañ ko ko sant. Man xam nga lan laa gëm, Sëñ Fallu? Gis nga ñii di PDS, ñii di PS.
Waaw.
Bis bu sénégalais yi xoolee ba réew mi tegewaat ci seen ay loxo, maanaam danañ ko réccu. Man li ma gëm mooy ñii di PDS, ñii di PS, lu yàqu ci réew mi, lu yàqu ci réew mi laa la wax, ñoom ñooy responsable yi.
PDS ak PS.
Waaw, ñoom ñooy responsable yi. Man fii may waxe yow nii, képp koo xamante ni da ngaa bokk ci PDS wala nga bokk ci PS wala nga laal ci ñoom ci wàllu politique, man moom pare naa ci sànni la sama carte ngir nga mën a jël Sénégal, ngir nga mën a jël réew mi.
Waaw. Mbaadu Mbaadu tamit li ñu ñàkk a féete ci côté opposition ba bi ñu wax Yewwi Askan Wi wala ñàkk a féete ci Ousmane Sonko tax tamit lu ñu def jàpp ngeen ne baaxul aussi.
Du loolu, du loolu. Ñoom dañoo gisul lenn loo xamante ni ñu ngi koy xeexal askan wi. Gisuñu ko, ndax am na ci opposition bi ñoo xam ne féetewuñ ci Yewwi Askan Wi. Mën nañu wax ku mel ni ki Boubacar Camara, mën nañu wax ku mel ni ki Abdourahmane Diouf. Mais ñooñu ñi ngi taxaw di wax, ñi ngi taxaw di dénoncer, ñi ngi am benn taxawaay boo xam ne daanaka mën ngaa wax ne xaw wut a wuuteeg taxawaay Yewwi Askan Wi. Dañoo bokkut ak mbootaay rek. Waaw, waaye PDS moom gisuñu lenn loo xamante ni ñoom lay xeexal Sénégalais yi. Man bi ci des mooy tudd nga kaawu ku mel ne ki Sall. Waaw, gis nga man Sëñ Fallu, bu ma la mënee wax, man sax dama musta diglu lenn ci ay kàddoom laa la wax, discours am musuma koo diglu.
Te Khalifa Sall.
Ndax man dafa ma bettut. Man Yàlla dafa def ne léeg-léeg moom daal xawma lan daal moom, waaye dama musul am lenn luy confiance jëmee ci moom.
Pourtant Ousmane Sonko, il a entièrement confiance ci
Ousmane Sonko mën naa wax yooyu yëpp di rafetal.
Te yéen Ousmane Sonko ngeen di jàppale tamit.
Waaye ñun moom xam nañ ne fii lay mujj. Ñun ñëpp xam nañ ne fii lay mujj. Gis nga lan moo am solo? Moom dafa tenir ay kàddu yoo xamante ne jàpp naa ne kàddu la yoo xam ne responsabilité amu ci. Mooy man daal li ma itteel, naa bokk rek, naa bokk rek, naa bokk rek.
Maanaam
Ah, parce que ay élection jaar na fi yoo xam ne bëggoon naa bokk te mënta bokk.
Waaw, léegi xam nga bu taxawee Am ay principe yu mu doon xeex, ànd koog Yewwi Askan Wi.
def na tout pour bokk mais mënul bokk. Waaw.
Ba mu yàgg lu mel ni am, mu ne moom li ko itteel mooy na bokk ci élection yi rek ak yoon wu mu ci mën di bokkee. Léegi bu boobaa loola day tegtale ne kon moom askanu Sénégal ak jafe-jafe askan wi ak li askan wi di dund ak fi askan wi gisee, moom bokkut ak ñoom ci gisin woowu. Te xam nga lan mooy jafe-jafe bi?
Mais naa bokk rek bu bokkee.
Waaw.
Mën a bu fekkee gañe na mu mën a dimbali askan boobu ngay wax.
Lan mooy problème bi? Moom mën naa bokk ci élection yi te di dem te du dem ci ay dialogue, ndax benn bu fekkee ak ñàkk a demam élection la. Jàpp naa ne am na feneen foo xamante ne si ki jiite réew mi, bu ko mbir yu ñoree dëgg-dëgg, mën na ko faa jaare te du jar sax dialogue di am. Te du jar dialogue di am. Maanaam mbooleem yi tax ñuy woote dialogue fi mu ne nii, maanaam daanaka ki jiite réew mi mën naa xëy suba léegi réglé ko. Te kii woote dialogue ci boppam daa wuruta woote dialogue, ndax kii woote dialogue moom ci boppam daa wuruta bokk ci ay élection. Léegi xam nga man moom kaaw.
Mais ñàkk bokk ci élection tamit yaakaar naa wërta tere mu mën a woote dialogue nag.
Ah, déedéet, déedéet.
Ndax dialogue moom waxtaan kese la nag.
Sëñ Fallou, gis nga Sénégal, réew mi, jamono ju nekk soxla nañ ko fi ay dialogue. Waaye gis nga bu jekkoo day taxaw fi mu taxaw. Day taxaw fi mu taxaw. Waaye saa yu ñu ko jekkoo rek nga gis mu commencé woote dialogue, wala bu fekkee daa am lu mu bëgg, mu gis ne problème am na, mu commencé woote dialogue, daal di exploiter opposition bi, jariñoo leen, bu paree mu sànni ko. Ousmane Sonko rappelé na ay dialogue yu fi jaar. Dialogue yooyu yëpp Ousmane Sonko leeralal ne daanaka point par point ak yan ca indi woon ne ko nañ defee nii, nañ defee nii, amul lenn lu mu jur. Yan ca jot a nangu muy ñaar wala ñett, loolu moom maslaxa boppam la, intérêt boppam la ci gis, moo tax mu nangu ko. Waaye bu fekkee intérêt askan wi la, bu boobaa moom loolu parewul ngir def ko. Léegi moo tax man ku mel ne ki kooku nga tudd Sall, man ci boppam wax dëgg Yàlla bu ma la mënee wax, musuma am ci moom confiance moom.
Khalifa,
Man moom dama man ku bokk ci PDS wala PS. Daanaka boo wëlbati koo def leneen daf ma dul bett. Daf ma dul bett ndax ñoom, bu ñu dee wax politique ci Sénégal, image politique ci Sénégal manees naa wax ne ñoom ñoo ko ternir. Ñoom ñoo ko ternir. Maanaam gis nga Sëñ Fallou, Sénégal lu fi tardé ak lu fi yàqu, ay PDS ak PS a ko yàq moom. Loolu moom say moom leer nañ ñi moom.
Mais Barthélémy Dias bi nga xam ne ñu ci bari jàppoon nañ ne ginnaaw Sonko moom la, ñu ci bari jàppoon nañ ne lëngoom ak Sonko moom mbir mu ama am solo la, waaye fan yi ñu ngi koy attaqué ci réseaux sociaux yi ak di ko defal ay waar yoo xam ne daanaka ndaka nga gisee mbiru Barthélémy Dias boobu?
Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Mooy ki jiite réew mi bu demee bay xam nga mën na faa teew, amul jafe-jafe. Bu fekkee dañu ne forum boo xam ne mairie mu Ndakaaru moo ko organisé, ndax loolu Ousmane Sonko sax waxoon na ko avant.
Waaw.
Njiitu réew mi ñëw fa ñu nuyoo, kooku amul problème.
Waaw.
Waaye xam nga gis nga nit bu fekkee dafa am lu dox seen diggante, loo xamante ni si ma ngay dox seen diggante ba léegi, man ngeen a nuyoo de, waaye am na xeetu nuyoo boo xamante ni si du ngeen ci àgg.
Effectivement.
Gis nga liñ naan président dafa ñëw, maa ngi gis sax waa Yewwi Askan Wi am lu ñuy layale.
Waaw.
Ci seen benn communiqué naan waaw, forum la boo xam ne mairie bu Dakar ñu invité ji ñu dem nuyoo président, après waa palais bi daal di jël photo yooyu exploité ko, daal koy génne nangam ak nangam, di dal ci kaw waa palais bi. Waaye ku gis photo yi ñi nga xamante ne si moom la ki ngay wax ni ki sant Dias ak Sall moom Daa di nuyoo ak njiitu réew mi, da nga xam ne am na lu ñu yàgg togg ci biir, am na lu ñu yàgg togg ci biir.
Khalifa Sall, waaw. Mel na ni ñu am complice seen biir mel na ni ñu juboo ñoo xam ne daal waaw, dara mësul dox seen diggante.
Gis nga Sëñ Lii ñuy tuddee accolade.
Waaw.
Ak am na benn xeetu nuyoo boo xamante ni si maanaam koo xamante ni si maanaam ak cofeel doxul ci seen diggante, wala boog am na lenn lu xaw a kii lu dox seen diggante, du ngeen ko def.
Effectivement.
Du ngeen ko def. Maanaam nuyoo boobu rek, nuyoo yooyu rek ak nañ ko defee. Xam nga bu fekkoon dañoo ñëw joxante loxo nii, kenn ku nekk toog, amul problème, amul problème.
Loolu de la waajo loolu de la waajo waxoon ne photo wu ñaar ñu juboo koy def.
Waaye nuyoo boo xamante ni dañoo Ah, ci lu wér a wér, maanaam taxawu, maanaam di accolade yenn accolade yi. Beneen bi ci tege mooy njiitu réew mi bu demee ba naan ku mel ne Barthélémy Dias dinaa wax sa bàyyi ne ko liggéey ngeen, dinaa ko wax nangam ak nangam. Yooyu yëpp am na message bu muy jàllale. Am na message boo xamante ni si moom lay jàllale, te jàpp naa ne loolu ki sant Dias, waa jooyu sant Dias, Barthélémy Dias, waru koo nangu.
Comme message bi lan laaj pour yow bi muy jàllale noonu?
Waru koo nangu. Moo tax man damaa jàpp ne am na Am na ci message boo xamante ne gaaruwaale ku mel ne Ousmane Sonko la. Beneen bi ci tege mooy bu ñu seetloo Barthélémy Dias, moom ab dossier bu nekkee fii ba léegi, taxawaayu Ousmane Sonko ci la bokk. Te dossier ma nga cassation, xaw ma fan la nekk. Waaye léegi dossier boobu kañ la ko état bi gëj a laal? Maanaam gis nga dama lay wax ne la gis nga seen daje bii nii, dajee nañ ngir forum ngir nangam de, Waaye am na lu ñu yàgg a togg ci biir. loo xamante ne si waxtaanee woon nañ ko.
Waxtaane nañ ko avant.
Loo xamante ne jàpp naa ne bis yi di ñëw nii, maanaam day leer nañ. Te gis nga lan moo tax sax day leer.
Am na ñuy wax ne lii mooy premier pas pour dialogue bi tamit.
Waaw, mais ci la bokk, ci la bokk. Loolu la rek. Waaye xam nga dialogue bi moom, gis nga lan moo am solo, sëñ Fallou?
Waaw.
Mooy dialogue bi askanu Sénégal gépp yeewu nañ ci. Gis nga dialogue bi, Ousmane Sonko dong dong lañ bëgg mu ñëw, moo ko tax a jóg. Te léegi nii rek maa ngi déglu RFI.
Waaw.
Ñuy wax ne Ousmane Sonko moom gàntal na ne du dem ci dialogue bi. Te gis nga ki jiite réew mi moom, dialogue bi muy woote.
Waaw.
Maanaam jëmmi Ousmane Sonko la soxla moom.
Effectivement, moom la bëgg a toogal.
Maanaam image Ousmane Sonko la soxla ngir toog ak moom. Bu soxlaa image Ousmane Sonko toog ak moom ba pare nag, wan ko communauté internationale bi, après nag fa lay jël Ousmane Sonko nag politiquement mu yàqu ko.
Def ko lim ko bëgg a def.
Waaw, askanu Sénégal génn ci moom, génn ci Ousmane Sonko, mu ñàkk askan wi, ñàkk politique am, ñàkk léppam. Waaye alhamdulilah bi ko Ousmane Sonko xamee. Kon dialogue bi moom dama laa bëgg a wax ne bu Ousmane Sonko demul, Déthié Fall nee na du dem, Malick Gakou nee na du dem, ay Bougane Gueye nee na du dem, ay Abdou Karim, ay Cheikh Tidiane Dièye, ñoo ñëpp nee na demuñu dialogue.
Waaw. Waaw. Mel na ni
dialogue ba ku fay nekk PDS bi ngay wax moo ki jiite réew mi benn lañ daal wax, benn lañ. PDS moom du opposition, na leer, na leer. Ñoom
Xanaa da ngay valider liñ naan retrouvailles libéraux kon.
Ankay, loolu mooy li am, sëñ bi, loolu mooy li am, loolu mooy li am. Xam nga man, gis nga bu ma la mën a wax, même Abdoulaye Wade, gis nga ay Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf yi.
Waaw.
Maanaam man sëñ bi dama gis nga ñooñu. Dama musta am ci ñoom ab kii, dama la koy wax mu leer nañ ñi. Gis nga ñooñu, lu Sénégal di jaxasoo jaxasoo, est-ce que dégg nga ñu yëkkati seen kàddu?
Déedéet.
Abdoulaye Wade ñëwul ci réew mi ba tey di wax ci wàllu politique ginnaaw bi mu bàyyee politique, jamono yi nga xam ne doomam ñu ngi koy néewal doole. Da ngay yëg ne kon ñoom seen doom ak seen i njaboot rek moo leen tax a jóg.
Ñëw na fi sax wàcc manifestation. Dem na fi manifestation après bi mu nekkee président.
Ma ngo waaye kañ nga ko gëj a gis mu wax ci wàllu réew mi ak wàllu nangam ak nangam, ànd ak li réew mi di jaxasoo lépp? Moo lay wan ne kon am na lu nekk ci suuf. Am na lu ñuy toog. Gis nga ñoom li am solo mooy, gis nga ñii di PS, ñii di PDS, maanaam Ousmane Sonko jël réew mi ku leen rey lañ yemale. Ndax ñoom dañoo gëm ne Ousmane Sonko ak askan wi, xam nañ ne askan wi yépp Ousmane Sonko lañ àndal. Barthélémy Dias bu nekkee maire, Ousmane Sonko tax. Ousmane Sonko tax. Daanaka mën nga ne ñi nekk ay maire.
Naka la ñu mën a gisee nag jamono bu nekk Khalifa Sall di ànd ak Ousmane Sonko, Barthélémy Dias di ko soutenir ci yu bari, comme tamit Ousmane Sonko bu bare wëlbatiku ñu bëgg a wax ne ñoom Ousmane Sonko daf leen di déranger. Est-ce que tamit bu ñu demoon ba sës ci diggante Macky Sall Ousmane Sonko, duñ choisir Ousmane Sonko aussi?
Ah, jàpp ma loolu. Maanaam fi mu ne am na lu ñu togg moom. Gis nga sëñ Fallou, gis nga sëñ Fallou, li ñuy togg.
Waaw.
Ña ngi koy togg bu yàgg, te jàpp naa ne fi mu ne ñu koy jéem a rafetal.
Waaw.
Maanaam nañ dem. Dañ dem ci kanam tuuti, dana gën a leer sax far benn moom dana gën a leer. Ndax leer na ba pare sax, ndax ki sant Sall moom dèjà moom, Khalifa Sall moom dèjà moom wane ne moom day dem, ndax moom nee na.
Waaw.
Moom li ko itteel rek mooy na bokk.
Na bokk.
Moom ñi ngi naan day consulter base beeg ay nangam ak nangam, waaye loolu lépp moom am na lu mu jël ba pare, te na mu dajeek njiitu réew mi ak nañ
Est-ce que waruñu koo nangul loolu tamit, yoon bii mu nga xam ne jël na ko? Parce que nag wax ji li muy bari bari mooy Khalifa Sall li mu bëgg du Ousmane Sonko nekk président, waaye li mu bëgg mooy moom mu nekk président. Léegi pour mu nekk président, il faut mu teg ay pas. Il faut, est-ce que mënuñu koo nangul fi mu jaar?
Xam nga lan moo tax mu ne su koo nangul? Xam nga lan moo tax mu ne su koo nangul? Mooy réew mi
Waaw.
dafa am lu ñu xeex at yi yëpp jàll, muy ñetti at yi. Mooy lan? Mooy ki jiite réew mi.
Waaw.
Nii muy doxale réew mi ak not gi mi not nit ñi na dañ. Te pourtant ñaata nit ñoo nekk ci prison bi génn guñ de?
Bari na.
Bari na. Ñaata nit ñoo faatu? Beneen bi ci tege mooy candidature am na ko renoncé. Beneen bi ci tege mooy lii muy teg Ousmane Sonko jaaduwut. Waa léegi moom bu fekkee dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni dañoo gëmloo woon ne ñoom dañuy xeex loolu.
Waaw.
Te loolu ba léegi Macky Sall, maanaam ki jiite réew mi, continuer di ko def. Continuer di ko def. Mu dem ne day toog ak moom dialogue. Moom boppam moo ko ñor wala bokk askan wee ko ñor kon?
Dana war.
Man moo tax, Sëñ Fallou, man moom dama la wax mu leer. PS ak PDS ci yam. Man moom dama amul ci ñoom benn kii moom. Bu fekkee aw carte donc ko ci des moom.
Noo gisee complicité wu jamono bi Ousmane Sonko ak Mimi Touré fi mu toll nii?
Ah, bi ci des it mooy, gis nga ba tey ki ngay wax nii, ki sant Touré.
Waaw.
Man ba fii may waxee yow nii.
Waaw.
Bariwul lu may topp ay discours am daa nekk.
Ah.
Waaw, ndax li ko waral mooy, dama gëm ne moom it daa bokk ci nitu politique yi nga xam ne dañuy jiital seen ay intérêt.
Effectivement.
Ndax jàpp naa ne bu fekkoon faloon nañ ko mu nekk présidente Assemblée nationale.
Waaw.
Jàpp naa ne position yi muy jël mën naa changer, mën naa soppeeku. Ba ci wàllu troisième candidature bi sax, jàpp naa ne mën na caa soppeeku.
Loolu de àndut ak conviction moom.
Ah, parce que ñaata ci ñi àndoon ak moom ñoom ñoo soppeeku ci lu mel noonu.
Effectivement.
Bañ leen falee ay poste, fan leen nangam, fan leen nangam, fan leen nangam. Moo tax man dëgg-dëgg, te bi ci des mooy élection yi jàll, législative yi.
Waaw.
Du moo doon campagne waa Benno Bokk Yaakaar. Moom kàddu yu mu yëkkatiwut teg ko ci Ousmane Sonko amut.
Effectivement.
Amut.
Birame Souleye mi ngi ko doon wax sax.
Waaye nag léegi nag dañoo toll foo xamante ne si ànd ak loolu lépp bu amee.
Waaw.
Bu fekkee dafa am lu muy xeex ci réew mi loo xamante ne si gis nañ ne moog waa réew mi ñoo ko bokk di xeex.
Waaw.
Mu di ci yëkkati kàddoom. Kàddu yi di jàll, communication bi di jàll, mu ciy jàppale waa réew mi. Ànd ci ak ñoom. Bu boobaa kooku moom amul problème, dañ koy diglu bàyyi ko xel bu baax a baax. Dañ koy diglu bàyyi ko xel, ndax fi mu ne nii boo dee xeex Sëñ Fallu.
Waaw.
Ah, noon bi ngay xeexal.
Waaw.
Am ku bàyyi ko ci moom fàq si ñëw ci yow, donte lu mu lu doon wax ci lu bon, ci lu ñaaw, waaye fàq si na ñëw ci yow. Maanaam te mu nekk benn soutien de taille.
Waaw.
Maanaam bu boobaa kooku du mu xel sax nga di ko rejeter.
Mais Ousmane Sonko tamit, est-ce que war na ku ñëw rek mu ñëw mu ànd ak moom li gars yi, parce que gars yi boobu ba léegi ñi ngi koy taxé di wax ne
Ba léegi fi may wax Ousmane Sonko àndut ak moom de, Ousmane Sonko.
Mais gis nañu fan yi même bi nga xamee ne mbirum bëgg dama ko bëggoon a beral yëfi boppam sax, muy menace de mort yi nga xam ne amal na ko Ousmane Sonko, bind na ci page kiyam.
Ah, ankay.
Di ko naqarlu, di feeñal soutien jëmee ci Mimi Touré.
Xam nga lan moo tax xam nga lan ngay jàngate foofu?
daanaka moom Waaw.
Da nga ciy jàngat ne Ousmane Sonko nit ku baax la, nitu principe la, maanaam du ay jëmm moo ko tax a jóg. Du jëmmi boppam moo ko tax a jóg, malgré li ko ndaw si doon wax lépp ci ay kàddu.
Waaw.
Waaye teewut ba mu gisee ne dañoo yëkkati lu jaaduwut di ko jëmale ci kawam.
Waaw.
Maanaam moom dafa taxaw naqarulu ko. Xam nga loolu alquran la, wala yajrimannakum shana'aanu xawmin ala alla ta'dilu. Yàlla nee na maanaam am problème yu dox sa digganteeg nit, wala mbañeel goo am ci nit, bu mu tax nga bañ a maandu jëmee ci moom. Saa yoo xam ne dañ koo teg lu dul noonu, mu nekk injustice, yow loolu da ngaa war a jóg naqarlu ko.
Effectivement.
Da nga koo war a wan ne ko man kat lii ñu la teg nii anduma ci. Anduma ci.
Waaw.
Beneen bi ci tege mooy ba fii may waxee yow nii, politiquement kenn gisul ñu wax ne ñoom mook Ousmane Sonko am na ay accords yu dox seen diggante ak yu mel noonu.
Effectivement.
Te beneen bi ci tege sax, Sëñ Fallou, man foofu dafa am loo xam ne moom lay jàngataat. Mooy gis nga Ousmane Sonko bi wax système, ay jëmmi nit taxu koo jóg. Maanaam système mooy doxiinu réew mi nga xamante ne si indépendance ba léegi moo fi nekk.
Mais loolu mais loolu ay nit a ko daan
ci wàllu justice bi, ci wàllu assemblée, ci wàllu nangam. Waa, taxul ma wax la.
Waaw.
Taxul ma wax la. Léegi xam nga système ay nit a fay taxaw.
Waaw.
Waaye ay nit mën nañoo nekk ci biiru système, dem ba jëmmi jamono ñoom ñu gis ne am na keneen ku ñëw di doxale doxalin woo xam ne yëkkati système bi moo ko fi tax a jógee, moo ko tax a jóg. Léegi ñu yëg ne ñoom kii, ah, ñoom ak moom bokk nañ ay xalaat, bokk nañ ay gis-gis ngir système bi jóge fi, ñu dem ànd ak kooku. Bu ñu àndee kooku, kooku daa war a d'accord ci ànd ak ñoom. Xam nga lan moo tax? Mooy l'islam bi mu ñëwee, bu fekkoon tey am na ñoo xam ne ña nga woon ci kéefër, di wax lu leen neex, di def lu leen neex, bal sax am na ci ñoo xamante ni rey nañ ay jullit, faat nañ ay jullit laa la mën a wax.
Waaw. Waaw.
Mais bi ñu wëlbatikoo génn ca lañ nekkoon, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñëw ci l'islam, ndax l'islam da leen di rejeté?
Déedéet.
Ne leen bërki dem ak nangam ak nangam, yéen a nekkoon ci système bi, yéen a fi defoon nangam. Parce que jëmm yi, ay jëmm yi taxu koo jóg.
Waaw.
Maanaam li tax a jóg mooy maanaam nañ fi taxawal loo xamante ne si maanaam askan wi yëpp dañ ciy gis seen bopp, day doon loo xamante ne si lu baax la. Loolu nag ku nekkoon ca nangam ba mu jàng nga ñëw tuub, daan ne génn naa ci loolu, ñëw naa ci lii, kooku dañ lay mën a accepter. Kooku di la rejeter sax, maanaam xel sax nanguwu ko.
Effectivement.
Moo tax ñi naan Ousmane Sonko moom anti système la ba pare di ànd ak ñi nekk ci système bi, ñooñu comprendre uñ Ousmane Sonko. Te bii des, xam nga lan nga war a bàyyi xel, am na lu ma doon fàtte, mooy gis nga Yewwi Askan Week walloog nangam ak nangam.
Waaw.
Gis nga sëñ bi Ousmane Sonko na xelam dal. Xam nga lan la xelam di dal? Mooy moom askan wee ànd ak moom. Ñoo ñëpp bu ñu nekkee dara tey ci réew mi ci wàllu politique fii may waxee yow nii, jëmmi Ousmane Sonko moo tax.
Mais askan bi kenn ku nekk da nga cee am sa wàll nag. Ñoom PDS am nañ ci wàll, PS am nañ ci wàll, ñoom ñëpp am nañ ci wàll.
sëñ bi Sëñ Fallou.
Waaw.
Xam nga ne PDS bu demee ci ay élection législative, am li mu am ci ay député.
Ndax am na ñuy wax ne écart bu yaatu bi ñu amoon Dakar, Khalifa Sall ci la bokk.
Xam nga am na ñoo xam ne sax xaw nañoo mere Ousmane Sonko lu tax demulul boppam.
Waaw.
Maanaam sëñ Fallou, ñun ñëpp xam nañ ne waa Yewwi Askan Week, waa Walloog, waa nangam ak nangam, gis nga ñoo ñëpp fi mu ne kan mooy moteur bi? Mooy Ousmane Sonko.
Ñun ñëpp leer nañu ne ab bari ñoo xamante ni falu nañ ay maire ci seen ay gox, ak ñoo xam ne nekk nañ ay député. Bu dutoon ak Ousmane Sonko duñu nekk ay député, duñu nekk ay maire. Loolu sëñ bi mooy li leer, moom mooy li leer.
Effectivement.
Waaw.
Waaw, léegi li nga xam ne ba tey ci lañ jëm, muy wàllum li nga xam ne moom mooy procès yi nga xam ne ñi ngi ci jëm, ñaari procès, muy le 8 ak le 16, naka nga ko gisee moom?
Waaw, man daal li ma gëm, sëñ Fallu, mooy askanu Sénégal bu ñu tekki seen laxasaay. Askanu Sénégal nañu taxaw. Taxawaay bi nag mooy ñii nga xam ne ñoom ñooy attekat yi moomuñu réew mi. Sunu sant yi lañ sant, suñu tur yi lañ tudd, di lekk li ñuy lekk, di naan li ñuy naan. Jàpp naa ne ñoom ci seen bopp ay privilèges yoo xamante ne si maanaam dañ leen koy dig, wala boog léeg-léeg ñu ne dañ leen di am fu ñu leen di jàpp wala nangam ak nangam ci ay dossier ngir chantage, ngir nangam. Yooyu yëpp warut a mën a tax maanaam ñuy nangu ñu di leen utiliser, di leen jëfandikoo pour des fins politiques, te mooy lan? Muy éliminer benn candidat. Léegi nag li am solo mooy askanu Sénégal nañu jógal seen bopp. Askan wi, man daka jekk loolu lay faral di wax. Gis nga askan wi bu ñu mos a naagu. Gis nga li ñuy tuddee ay le 16, li ñuy tuddee ay le 8, ñun ñëpp xam nañ ne ay mbiru tàppale la. Maanaam leer na ci suñu bopp ñun ñëpp ne li ko tax a jóg mooy jëmmi éliminer Ousmane Sonko. Léegi nag askan wi, man li may wax mooy damaa gëm ne Ousmane Sonko teew naag Ousmane Sonko teewul, li am solo mooy kenn ku nekk ci ñun na nga def li nga war a def. Gis nga, man wax naa ko fan yi jàll, dama ne gis nga sëñ Fallou, daa am loo xam ne responsabilité individuelle la, kenn ku ci nekk yow yaay xool. Ousmane Sonko moom sacrifié na njabootam, sacrifié na ak dundam, sacrifié na alalam, sacrifié na waxtoom, sacrifié na liggéeyam, léppam moom Ousmane Sonko sacrifié na ko ngir ñan? Ngir askanu Sénégal. Te gis nga Ousmane Sonko discours am bi jàll, daa nekk Ousmane Sonko mën na maa wax ne wax na lépp, nee na askanu Sénégal yéen a fi, yéen a ci des nag.
Effectivement.
Man Ousmane Sonko fii laa jaar, nii laa jaare, lii lañ ma def, lii lañ ma def, nangam ak nangam. Te lépp lu mu wax da ngay xam ne maanaam lii témoin oculaire la, da nga ciy mën a teg sa bët. Mu am ay preuves yu palpable yoo xamante ni si maanaam yoo mën a teg sa loxo la. Léegi nag gis nga li am solo mooy Ousmane Sonko damaa jàpp ne bu fekkee askanu Sénégal dañ koo jaral loolu. Te moom tey Dame Mbodj wax na ko. Bu ne woon damaa soxla nangami milliard laa la wax. Ngir rek mu bañ a sax dem élection. Maanaam bu boobaa maanaam état beeg ñiy jàppale état beeg bitim réew ñëpp pare nañ ngir jox ko Ousmane Sonko toog.
Effectivement.
Waaye léegi Ousmane Sonko bu nangoo wan ginnaaw loolu lépp ngir askanu Sénégal. Est-ce que askan woowu dañoo war a toog di seetaan maanaam Ousmane Sonko ñu di ko néewal doole? Est-ce que askanu Sénégal danañ toog di seetaan léegi diw sàngam ñu tuumaal ko, daan ne moom day dafa jël nangam ci ay milliards ci xaalisu Sénégal, bañ tëj ko prison ba wëlbatiku génne ko ba exilé ko bitim réew? Keneen ñu tuumaal ko ba tey ci wàllu mairie bu Dakar, daan ne nangam ak nangam ci xaalis, nangam ak nangam.
2 milliards.
Waaw, ba ne lii la ak lii la, ba mu ne woon moom nangu Léegi ñooñu, ndax askanu Sénégal dana nangu pour ay manœuvre politique, ay nangam ak nangam, ñu dugalaat leen ci ay élection, Ousmane Sonko mi nga xam ne musta jëlub dërëm, Ousmane Sonko mi nga xamante ne si maanaam moom amul lenn loo xamante ne si lu jaar yoon la lu ñu koy toppete, askanu Sénégal xam loolu, ñuy nangu ñuy dëgg ci loolu, maanaam ngir volonté bi nga xam ne askanu Sénégal am nañ ko ci Ousmane Sonko nekk président Sénégal.
pare na pour fay ko, waaw.
Léegi ñu taxaw foofu ngir gàllankoor askan woowu bu ko nangoo rek.
Ñu ne dañ koy gàllankoor ndax ay yaa ma waxal nangam.
Waaw, mango waaw, askan woowu bu ko nangoo rek, sëñ Fallou, mooy askan woowu ci boppam moom jëratul ñuy wax ne ñoom ay bañkat lañ, say boo ñu toog. Te Ousmane Sonko wax na lu am solo. Mooy gis nga rendez-vous bi ñu nekk buñ ko ratee, tournant bi ñu nekk buñ ko ratee, mën nañoo toogaat 100 at ak nangam, li fi nekkoon doo nga fi nekkaat. Loolu dama la koy wax. Gis nga fii moom dama lay wax leen, gis nga ku bokk ci PDS ak PS teg ko ci réew mi mooy tegaat fi li fi nekkoon ak teg fi lu gën a pire far benn rek. Loolu dama la koy wax mu leer nañ moom. Askan wi ñooy jëlal mbir yi seen bopp, responsabilité individuelle la.
Mais est-ce que volonté boobu nga xam ne askan bi amoon nañ ko jamonoy mars ak yi ci topp, ba nga xam ne ñu ci bari jàppoon nañ ne sax li ñuy bàyyee xel Ousmane Sonko mooy askan bi, tey bu demee ba Ousmane Sonko reculer ci lu mel noonu, di wax ne boo ko laalee gi ngeen di wax na ngeen ko bu leen yamate ci wax ji waaye na ngeen ko jëfee, dafay mel ni tamit gis na ne Maanaam volonté bañ amoon amatuñ ko tamit.
Xam nga Ousmane Sonko ku xam psychologie sénégalais yi la.
Waaw.
Moom wax na ko, nee na sénégalais mën naa tàmbali ab xeex waaye du ko àggale.
Wér.
Mën naa tàmbali ab xeex waaye du ko àggale. Léegi xam nga lan moo am solo?
Waaw.
Suñu fàllu mooy askan ci boppam, askan ci boppam. Seen réew daf leen di jaral.